الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم أنت الواحد، كل الوجود على وجودك شاهد. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي. ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مستندي. وشد فقري ولا آوي إلى أحد، إني أخو ثقة أن تأخذ بيدي. لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي. وأبدلن نحاسي يا كريم به درا وروح بذكراه على كبدي. سلام على نور الإله الذي خبت بأنواره أنوار كسرى وقيصر. سلام على من جاء وهو بمكة بنور به إيوان كسرى تكسر. سلام على سر الوجود ورمزه، فلله ما أعلى وأغلى وأبهر. سلام على من جاء والكون كله ظلام ومن أنواره قد تنور. سلام عليه من خديم متيم بكولخ وهنا لا ينام تذكرا. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر عن مدد أخرى الحضارات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di gërëm Oustaz Youssouf mi nga xam ne moo ñuy mayeti jotaay bu Yàlla wee ni jotaay bi, di ko gërëm ci yaakaar yi, di ñaan Yàlla dëggal ko. Di nuyu siyaadatu docteur, di nuyu sama nijaay al imam Hassan ibn Cheikh Ahmad Dam, Serigne Aliou Cissé, Cheikh Imam Hassan Diouf, Cheikh Ibrahim Niass, al Oustaz Mouhamed Souley, Cheikh Hussein ak ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Cheikh Adam ibn Cheikh Mouhamed al Qurayshi. Di sant Yàlla ci amaat jotaay bu mel nii, di ndokkeel mbooloo mi ñëpp ñu ñuy seetaan ak fu ñu mënti nekk ci àddina ci weeri gàmmu bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañ cee màngee texe boo xamante ni texe di du ko féete gannaaw mukk, yëkkatiku goo xamante ni suufe du ko laal mukk, bëgg-bëgg yu kawe, jëf yu kawe, te ñu nangu ko ci Yàlla bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ñu ci barke yenantu bi nga xam ne moom lañ doon bégee di ko kontaane ci keppaaru Mawlana Cheikh Ibrahim, yokkute faw te bañ a wàññeeku bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Youssouf dafa tànn mawdu, man sax xawma lu ma ci war a wax, waaye newoon naa gars yi saa yu ma jaxasoo rek damay jaxase, waaye nit ñi baax nañ baax boo xam ne seen nopp yi buñ la bëggee, nopp yi tamit li gën a neex rek lay dégg. Baay radiyallahu anhu dafa wax ci xasidaam, comme na ko Oustaz Malamine Diop waxee léegi, xasida bi nga xam ne mooy benn la ci xasidaam yi yu nekk ci diwaan Seerul Qalbi, mu bindee ko ci Madina al Munawwara 1964, comme ni mu ko waxee, muy dumuun ka raqraqil lujayni tubarhinu ala sidqi shawqi baynama alwaqtu mawhinu. Commencement xasida bi, bàyyi li mu wane mooy mi ngi ci avion bi, waaye boo demee lim signé mooy Madina Munawwara, waaye mën naa am fa la matee. Wax ci biir xasida bi ne: laka al ahdu minni ya rasulu fa innani uhibbuka xatta xiina fi lqabri udfanu. Loolu la. Loolu liñ ciy déggee rek mooy ne Oustaz Youssouf kaay waxtaan ñu ci bëgg bàyyi ci yenantu bi la bëgg a wax, ndax bayt bi loolu rek la bëgg a wax. Ndax bàyyi bu waxee ne Jàppal sama kóllëre, yow yenantu bi, jox naa la kóllëre. Kóllëre bi lenn rek la ci teg, mooy dama lay bëgg, mooy kóllëre bi kóllëre ak mbëggeel la. Balaa dara di xew nag, bëgg naa ñu xam ne mbëggeel Mawlana Cheikh Ibrahim ci yenantu, loolu du waxkat mooy wax ba daj ko. Xanaa kay lu am mooy dangay wax loo mën a wax, nga bàyyi géej gi ni mu doon fuuree muy continuer di fuur, keneen ku ñëwaat tamit wax ci lim mën a wax. Ahmad Mahmoud waxoon na ko ci xasidatul hamdi ne ko: xisaaluhu laa yafi raqun bi iddatiha wala alxasa walxayaa falhamdulillahi, amma mahabatuhu alhaadi faqif ajizan xayraana an wasfiha falhamdulillahi. Li nekk ci bàyyi ci jikko gu kawe, kayit yi lu ñuy bëri bëri, buñ dajale woon daa àddina yëpp tamit bind ci du ko matal. Waaye bu ñu waxee ci mbëggeelam yenantu, mu ne taxawal. Ngir lan? Mu ne ngir lott. Lott boo xamante ni moo lay tere nga mën a melal mbëggeelu bàyyi ci Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu bàyyi moo ko dëggalal boppam. Wax na ci diwaan Sulwatu Shujun ne: li qalbi min al ashwaaqi maa xayyara al fikra wa afnaytu fihi saj'a wannadma wannathra ila ahmadin shawqi wa wajdi wa lawati wa ma li dawan kalla siwa an ansija shara. Bàyyi dafa wax ne nekk na ci sama xol xeetu cofeel goo xam ne loolu yéem na xalaat yépp. Cofeel googu li ma yóbbee mooy li ma am ci wëy yu ma mën a nos, li ma am ci baat yi ma mën a ràbb, lépp jeexal naa ko ngir cofeel googu. Te cofeel gi ci kenn rek la jëm, mooy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waxoon na ne: ilayhi wa illa farrakaibu lam tasir lisaaniya talqun fihi wal kullu nuwama. Ci moom rek lu dul loolu dem du am. Ci moom rek lu dul loolu mbëggeel du am. Ci moom rek lu dul loolu benn yaakaar du sotti. Kon bu waxee ne laka al ahdu minni ya rasulu fa innani uhibbuka xatta xiina fi lqabri udfanu. Ñun lu ñu war a def fi mu ne mooy ñi jéem a wax luy mbëggeelu yonentu bi ak bàyyi mbëggeelam yonentu lu ko waral ak lan moo tegtale ne lii mooy mbëggeel gi. Kenn mënut a dajal loolu, waaye da ngay wax lu temps bi maye rek. Bàyyi kóllëre googu yàgg na koo jox yonentu, te saa yu tuddee mbëggeelam rek lu bari da nga fekk mu tudd wëyam, ndax wëy yi màndarga la ci màndarga mbëggeel, ndax nit lu mu bëgg dana ko tudd lu bari. Bàyyi wax na feneen ne ci Urwatul Wusqa ne: shahidtu wala ulfa li ahdiya ankuthu bi anni ala xubbi li ahmada amkuthu uhibbuka xubban laa yukayafu amruhu wa kull alladi yahwaaka aw man yuxaddithu. Mu ne mi ngi seede te kenn du ko fekk moom Mawlana Cheikh Ibrahim mu seede dara ba pare muy kóllëre, ba pare mu fecc ko. Kóllëre gi lan la? Mu ne sa mbëggeel yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li fekk maa ngi des rek damay des ci mbëggeel boobu, ndax bëgg naa la bëgg goo xamante ni kenn mënu koo melal. Mbëggeel gi amul foofu. Képp ku la bëgg, bëggaale naa ko ngir yow. Képp kuy waxtaanee sa mbir tamit, bëggaale naa ko ngir yow. Te waxaat na feneen ne ko ci Manasiku Ahlil Widaad ne ko: laka allahu yaa xayra albariyati lam azal ala al ahdi walmithaaqi amri wa lam axul uhibbuka ma daamat xayaati wa in amut uraji baqaa alxubbi indi wala xiwal. Yow mi gën ci mbindeef yi, maa ngi lay wax ne kóllëre gi ma la joxoon dañut mukk, te musuma koo fecc it, ndax bëgg naa la. Uhibbuka ma daamat xayaati wa in amut uraji baqaa alxubbi indi wala xiwal. Te ci biir wax ji dana leer naka la mbëggeel gi di desee gannaaw bu mu fi jógee. Kon mbëggeel gi moom sax na. Ni mu ko garantie mbëggeel gi nag, noonu la ko garantie wëy yi. Moo tax ci wëy yi lañ mën a sukkandiku pour leeral mbëggeel gi. Ndax wax na ko: damintu lahu wallahi anfakku dakiran maxaasinahu ragma albugaati dawi l ahwa qad aslamtuhu nafsi wa aqli wa kalkali wa ruuxi wa sirri fi xayaati wa fi luxra.
Du ma dañ mukk di ko jox ay xasida, di tudd ay taaram, ànd ak torox tànge bakkani noonu. Lépp laa ko jébbal, sama bakkan, sama xel, sama xol, sama ruuxu, sama sirru, ci àddina ak ci alaaxira nag. Loo desee mun a desewu dara. Wahabtu lahu kulli janaanan wa laqlaqa, wahabtu lahu nafsi feneen. Lépp laa ko jox, bàyyi lu ma sama bopp dara. Kon lu mu dese, yenantu bi rek la dese, te ku dese yenantu bi dese nga lépp. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim, foofu lañ commencé waxtaan bi ci mbëggeelam. Bëgg yenantu bi nag farata la boo xamante ni Yàlla daf ko waral jaam yëpp. Fu ñu jàngee ne farata la, ndax Yàlla subhaanahu wa taala ba mu waxee ci Alquran ñi nga xam ne dañoo wuutu demuñoo ak yenantu bi, lim leen wax: qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahaba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu xata yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Bu dee seen alal yi, seen doom yi, seen baay yi, seen yaxantu yi nga xamante ne da ngeen ciy bañ a perte, seen kër yi moo leen gënal yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak moo leen gënal Yàlla ak yenantoom, toog leen xaar li Yàlla di àtte ci yéen ci mbugalam, te Yàlla da ngeen xam ne Yàlla du jubal ñi nga xamante ne ay saay-saay lañ. Kon Yàlla bu waxee dara teg ci tëkku, mooy ne loolu dafa war. Loolu usul yi ne ñoo ko gën a xam. Ba tey beneen aaya Yàlla wax ne: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wax ci làmmiñi yenantu bi ne ko waxal gaañi muy saxaaba yi, bu dee da ngeen a bëgg Yàlla ak Yàlla, na ngeen ma topp. Comme loolu lépp lim ñuy jàngal mooy mbëggeel yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war. Ci buntu boobu ñëw na ci xadis yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Ñu gën a tar mbëggeel pour man ay nit lañ yoo xamante ni sama gannaaw la ñuy ñëw, waaye benn mbébét rek lañu am, mooy yellantu woon nañ ñi gis yenantu bi ak suñu alal ak suñu njaboot, ndax lépp lañ koy jébbal. Ba tey ñëw na ci xadis yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: maxtalata xubbi bi qalbi mri'in fa ahabani illa xarama Allahu jasadahu min annaari. Sama mbëggeel du jaxasoog xoli benn jaam mu bëgg ma lu dul ne jaam boobu Yàlla xaraamal na jëmmam ji safara. Ba tey yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmaina. Ba xadis bi jeex, qaala Omar: la anta ya rasulallah, ba mu jeex. Kenn ci yéen gëm-gëmam du mat lu dul ne man yenantu bi maa ko gënal lépp. Moo tax saxaaba yi bañ demee ba yegg ci dëgg dëggi gëm, dañoo wax, dañuy xool li gën a neex, ñuy wax ne yenantu bi moo leen gënal loolu. Seydina Ali loolu la wax: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahabba ilayna min almaai albaridi ala aldama. Nit ku mar dog mar ak ndox bu sedd nu mu neexee ci xol, mu ne yenantu bi moo ñu gënaloon loolu. Te Seydina Ali, Seydina Omar ci taxawaay wax na yenantu bi: yaa ma gënal lépp ba mu des sama jëmm ji. Waaye ci sens yi tawfiqam bi mu am, Yàlla yëkkati na ko ba mu yegg ci dëgg-dëgg ngëm, te dëgg-dëgg ngëm dara mënu koo may lu dul bëgg yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ne: taxallaa an il imaani man laysa saadiqan ala xubbihi min kulli gaadin wa raixi, kada mu'thirun shay'an siwaahu law annahu xushashatu nafsi almar'i bayna aljawanixi, fa xubbu rasulillahi zeynun wa mafxarun wa amnun wa imaanun wa baabu almasalixi, wa xubbu rasulillahi maali wa maliki wa bay'i wa xarfi wa huwa aynu marabixi. Képp koo xam ne dafa bugg a génn ci liimaan, na génn ci bëggeel yenantu bi. Ba tey koo xamante ni yaa ngi ëffal dara ci kaw yenantu bi, na nga xam ne génn nga ci liimaan. Kon pour sa imaan mat, il faut nga bëgg yenantu bi ba pare yenantu bi gënal la keneen ku dul moom, gënal la leneen lu dul moom, ndax mbëggeelam dafa neex, yokkute la, kóolute la, mbaax la, yëkkati ko la ba mu jeex, comme ni ko bàyyi limee. Comme bëggeel yenantu bi ñu xam ci ne farata la, te bàyyi moo gën a sàmmanteeg farata. Kon buñ ko fekkee ci mbëggeel yenantu bi, dañuy fekk ne mu ngi sàmmanteeg moom. Xubbu nabiyi ala al anaami faridatun, la tansa dikra alhaashimiyi al akrami, inna alsalata ala annabiyi wasilatun fiha annajatu li kulli abdin muslimi, sallu ala alqamari almuniri fa innahu nuurun tabadda fi algamaami almudlimi. Bëggeel yenantu bi ci mbindeef yi farata la. Kon mu ne bu leen fàttaliku nge bu leen fàtte ngeen la tudd yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moo bokk ci Banu Hashim te gën a tedd ñëpp, ndax julli ci moom tamit Yooni mucc la boo xamante ne kenn waru koo bàyyi. Moo tax ñun ñëpp dañu ànd julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeel googu nag farata bi Yàllaa ko saxal, yonent bi saxal ko, ijmaul ulama yi ñëw saxal ko. Moo tax nga dégg bàyyi naan: thimaalul baraaya ahmadun xubbuhu fardu, shuyuuxul bara awsaw ala da wa qad xaddu, fama saida almaaduuna illa bi xubbihi, bihi saida alsuudaanu walxumru walbiidu. Ki nga xam ne mooy wéeruwaay mbindeef yi, mooy yonentu Yàlla Muhammad, mooy Ahmad, bëgg ko farata la. Wa tarkul fardi maa huwa mustaqim, bàyyi loo xam ne farata la, loolu bokkul ci njub. Mu ne sëriñ su màgg si yëpp dénkaane nañ bëgg yonent bi ba pare xiir nañ ci jaamu Yàlla yi. Mooy ndax ñi paase ak ñiy ñëw yëpp dara mayu leen ñi texe lu dul bëgg bi ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñu ñuul ñi ci lañ texee, ñu xonq ñi ci lañ texee, ñu weex ñi ci lañ texee, waaye ku bëgg yonent, ku bëgg texe na bokk ci ñi nga xamante ne dañuy rëj rëj leew ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent bi nag bokk na ci li koy tegtale topp ay sunnaam. Suñu sëriñ Cheikh Mahamad al Hasan ibn Ahmad al Xadim dafa wax ne: wa xubbu xayril xalqi haadi ummati daliluhu huwa ittibaau sunnati. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla moom la yónni muy jubal jaam yi, tegtalam mooy topp sunnaay yonent bi. Fekkee topp sunna yonent bi mooy mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi raw na ci ñëpp. Déglu ko muy wax, mu ne: fa namshi ala nahji al amini sawiyatan nutaabicuhu walkullu jiddun mutabbaci, fa in azza luqyaahu falaqdaamu daiman ala sunnati alhaadi ala xayri mahyaci, nusalli kama kaana annabiyu musalliyan, nasuumu kada naqfu sabila sumaydaci, wa nunfiqu la nubqi nuridu siraatahu, naxujju ka xajji alhaashimiyi almutabbaci, nukarriru xaqan la ilaha siwa alladi lahu alxalqu wal amru alazimu tamannuci. Mu ne ñi ngi topp yoonu yenentu di ko roy, te képp kenn ci ñun aji góorgóorlu la ci topp boobu. Lu yenentu bi digle ci lu baax mi ngi ci, lu mu tere ci lu bon set na ci, lu muy xiir nit ñi mi ngi ci. Mu ne bu dee sax dajeeg yenentu bi dem na ba jafe, tànk yi moom mus sa dëñ ci sunnaam yi. Nuñ koy defee mooy ñi ngi julli comme ni mu daan jullee, ñi ngi oor comme ni mu daan ooree, ñi ngi dundale suñu alal ngir Yàlla te ragaluñ ci ñàkk, dundale gu doy waar sax. Ndax waa ji waxoon na ko Cheikhu Ibrahimu ma indahu ka annama awdaahu saailu. Bàyyi li mu amee ci xaalis, booy ñëw di ko ko ñaan da ngay jàpp ne yaa ko ko dénkoon. Wa nunfiqu laa nubqi, mu ne damay maye maye koo xamante ne desalu dara, lépp laay joxe. Loo ci nam mu bàyyi? Mu ne ngir rek roy sunna yenantu bi, ndax jàng nañ ñun ñëpp ci siira ne yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam da daan amee alal maye ko ba mu jeex, wala dem ci jumaa ji sax di wax di xaar Bilaal jeexal alal gi mu door a ñëwaat ci kër gi. Waaye dañuy aj comme ni mu daan ajee, xudu anni manasikakum. Ba pare ànd ak loolu lépp ñu ngi tudd Yàlla subhanahu wa taala, di ko kennal, di bëgg yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di kennal Yàlla mi nga xamante ne lu am rek moo ko amal, lu sos rek moo ko sos. Kon nga xam ne fekkee topp sunna mooy bëgg yenantu bi, bàyyi raw na ci ñëpp. Ba tey moom Mawlana Cheikh Ibrahim mooy wax, wax na ci liy tegtale ne moom mi ngi topp ci sunna yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ne sabili sabilu salaamin fi iqtifaai siraatihi huwa albaabu lil mawla wa laysa siwaahu. Yoonu jàmm daal mi ngi ci topp yoonu yenantu bi, mooy sunnaam, ndax yenantu bi mooy buntu Yàlla, ku dul moom du buntu Yàlla. Comme ni ko Bakri waxoon ci xasidaam bi: wa anta baabullahi ayu mriin waafaahu min gayrika laa yadxulu. Ku dikkee bunt bi lu dul ne ci yow la jaar, kooku du mës a yegsi. Ba tey bàyyi di saxal toppam yenantu bi ne: fa man xaada an nahji rasuli fa innani ala nahjihi ma ashtu huwa xamidu asiru garaamin la azaalu mutayyaman wa an nahji xayri alxalqi lastu axiidu ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman falmasiru baidu. Ku bëgg a jeng yoonu yenantu bi de sa affaire la, man moom maa ngi ci yoonu yenantu bi, du ma ko tegg mukk. Asiru garaamin la azaalu mutayyaman, sama mbëggeel daf maa takk, daf maa def jaam, Takk ma jar-jar mënuma ci dara, te du ma dëñ ci mbëggeel googu, te yoonu yonent bi tamit du ma ko woon gannaaw mukk. Bu yonent bi doxee maa ngi ci gannaawam, bu taxawee taxaw naa. Mooy lépp lu mu def rek loolu laay jéem a def, lépp lu mu bàyyi man sori naa ko. Falam arda taxyiran wa lastu mubaddilan fa madhabu gayri alhaashimi lastu adhabu wa nahju sabili waadixun liman ihtada wa qad xaaba man yabgi iwijaaji wa yatlub. Ndeysaan, mu wax ne mës sa sàkku soppi loo xamante ne yonent bi moo ko fi teg, soppiwut, gërëmut soppi te soppiwut yoon bu dul yoonu yonent bi. Mu ne man Mawlana Cheikh Ibrahim jaaruma foofu, du ma fa jaar mukk it. Kon fekkee topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mawlana Cheikh Ibrahim raw na ci ñëpp, ndax nadimi sunnatul muxtaari laa laa ala gayri alxadisi arumu xayra sa arfauha wa aqbiduha jihaaran ala da falyalumni nnaasu turra ida radiya al aminu fala ubali adamma siwaahu am atra wa atra ida kaana annasibu siwa almuxafa fa inni la ara lilxada dahra. Wéttalam mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sàkkuwut yiw ci leneen lu dul sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dana ko yëkkati ba ñëpp gis na yëkkati na ko, te def na ko. Buñ taxawoon foofu di wan nu bàyyi yëkkatee sunna, waxtaan bi du jeex. Waaye nag yëkkati na ko, te danaa ko ngëb ba ñëpp xam ne jàpp naa sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ma xool li nga am na ñoo xam ne li ñuy topp ci sunna mooy li arrangé seen bakkan yi rek, comme góor ñi leen mas naa wa sulaasa wa rubaa neexee, ndax ñëpp ay jabar yu bëri lañ bëgg. Waaye moom lépp la topp, xàjjiwut. Ida radiya al aminu fala ubali. Loolu lépp dama koy def ngir yonent bi gërëm. Bu yonent bi gërëmee nag sama yoon nekkatu ci, ndax Sàmba gërëm na mi ngi tagg, wala Demba sàññ na mi ngi xaste, man loolu sama yoon nekku. Yonent bi laay wër, bu gërëmee rek alhamdulillah. Keneen kuy maye ku dul moom na téye ay mayam soxlawam. Comme bu dee topp yonent bi mooy wane ne Mawlana Cheikh Ibrahim dafa bëgg yonent bi dëgg-dëgg, loolu doyoon nañu tëj xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim bëggeelam ci yonent lu wér la. Waaye waxu ko, waxeewu ko rek yem ci, dafa jëf, nit ñi di gis ne kii dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy wax ne mbëggeel bàyyi ci yonent mun nañoo jàpp ne ñeent yi, du ma wax ne ñeent yi rek la, waaye ñeent yi wane na ko. Mbëggeel gi ndogalu Yàlla la njëkk, ñaareel bi nattu la it, ñetteel bi lu ko Yàlla jubal la mu yegg ci, ñeenteel bi jeexital la boo xamante ni daf koo gisee ci baayam. Bu njëkk Yàllaa ko dogal, moom moo ko wax: jara qalamul musawwir, jara qalamul musawwiri lii bi xubbi imaam almursalina axal faxaari jamilu lwajhi mictaau alataaya fa yuti lilkibaari wa lilsigaari umuman fa huwa gaythun wa huwa gawsun ataan yazdari fayda albihaari. Yàlla mi nga xam ne ci xalimaam bu màgg gi nga xamante ne ci lay portele li muy portele, moo bind dogalal ma man bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xamante ne mooy boroomu puukare, moo taaru kanam, moo rëy ay may, mooy xettali mbindeef yi, mooy seen mbaax, mooy seen ba mu jeex. Qadaa liya qaadi lxubbi qidman mata qadaa mahabata Taaha alhaashimiyi wa qad mada. Qadaa liya qaadi lxubbi wa huwa mubarazun bi anni almujalla fi mahabati ahmadi. Nachawtu bi dikri almustafa qabla nachati aya aadili dani fa qalbi bihi sabba. Yëpp muy tegtale ne Yàlla subhaanahu wa taala moo dogal ci man Cheikh Ibrahim ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu jiitu, ndax innani qabla albaraya xubbuhu shughlu janaani, danañ ci ñëw. Ba tey mu ne Yàlla moom moo dogal ne man jiitu naa keneen ku dul man ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qad alima al aqwaamu anni mubarrazun wa min xasadin jaaru alayya wa agladu wa anna ubali warrasulu mujawiri ida sadda arbaabu nnufuusi wa axfadu. Raw naa te gaa ñi xam nañ loolu. Kon luñ taral taral man sama yoon nekku ci loolu, ndax xam naa fi ma wéeru fan la ak ki ma wéeru kan la. Kooku ma wéeru nag daf maa doy lépp ba nga xam ne ragaluma nit di ma song. Racha lil xaqi siha man lu mu waxoon ca waaja, racha lil xaqi siha man waylahu kayfa yubaali summu Taaha lil aadina lahu azbal manaali. Fi mu wéeru baax na, dëgër na. Kon ma ne Yàlla benn dogal na mbëggeelam ci yonent bi, waaye addiya la, hadiya la boo xamante ni njubal la boo xam ne ci Yàlla la jógee, ndax wax na ne hadaani ila xubbi al amini ila huna qad awsalani mawla albaraya ila huna fuaadiya mashgulun bi xubbi Muhammadin falaatif muhibban saara lilqalbi rahina Jubiltu bi xubbi alhaashimiyi wa zidtani lima xusta yaa xayra al anaami maxaasina fa sakkatani daaka aljamaalu wa rubbama ataala lisaani fihi lilmadxi waazina fa xubbiba daatu almustafa wa sifaatuhu bi qalbi wa qalbi qad yusarru bima jana bam naan fa abdun muqirrun bilqusuuri wa bilwana walakinahu an xubbi ahmada ma wana. Yàlla subhaanahu wa taala moo ma jubal jëmale ma ci bëgg yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sama xol bi dañ koo takkee ci bëgg yenantu bi. Waaye waaye yow yenantu bi, Yàlla nga ñeewantal ak soppe boo xamante ne liñ ko takkee mooy ci bëgg yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Damaa juddu, Yàlla sos ma rek ma ànd ak bëgg yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yow yenantu bi, ba ma gisee li nga làmboog ci ay taar, loolu dafa yokk sama mbëggeel ci yow. Wa xubbiba daatu lmustafa wa sifaatuhu bi qalbi. Yàlla moo bëggloo jëmmi yenantu bi ak taaram yi ak melokaanam yu kawe sama xol. Moo tax mun naa nangu doye di ci lu nekk, waaye mbëggeel yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam du ma ci nangoo doye di mukk ci àddina. Ba tey ma ne mbëggeel goog nattu la bu ko Yàlla teg, ndax wax na moom Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ne sara tayfuhu wahnan wa kittu li xubbihi atiiru ishtiyaaqan walgaraamu balaa'i wa kullun wa laylaahu wa barhaamu mubtalan bi ahmada xayri nnaasi ayni bahaa'i. Ceeneer yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dóor na ma ci diggu guddi, yaani rañaan na diggu guddi tuuti ko noonu ngir sama tarak mbëggeel ci moom rek mën naaw ànd ak moom ngir ak cofeel. Ku ne am nga sa layla, waaye Barham moom lenn la ko Yàlla natoo mooy bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wax na ko: ara kulla insanin buli bi mahabbatin fa kullun wa laylaahu, waaye nag man wa taaha balaayi. Gis naa nit ku nekk am na lu ko Yàlla nattoo muy bëgg li mu bëgg, waaye man yenent bi mooy sama nattu. Ndax qalbu bni aadama laa yabqa ala sakanin illa wa hibbun lahu fi lkawni yahwaahu, fanzur fuaadaka ayu lxubbi yashgaluhu xubbu naqaisi am mahbubuhu llahu. Xolu doomi aadama du des ci, du nekk di dal lu dul ne am na lu mu bëgg wala am na ku mu bëgg. Ku nekk nag na xool lii soxlaal xolam la, ndax bëgg yu wàññeeku yi la wala bëgg yu kawe. Bàyyi nag ba muy lu ñarte xolam dafa fekk ne ku gën a mat la bëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ara kulla insanin buli bi mahabbatin fa kullun wa laylaahu, waaye man Cheikh Ibrahim wa taha balaayi, sama nattu mooy yonent bi, te nattu googu lu yàgg la. Buliitu bi xubbil Mustafa al xatmi ahmada abil kawni wal axlaaqi far'an wa maxtida, ataani hawaahu qabla an aarifa alhawa, suliitu bi niiraani ishtiyaaqi ya ahmada, aliqtu bihi wannaasu fi sinati lkara, tamattactu minhu dahra id kuntu mufrada. Ne moom Mawlana Cheikh Ibrahim, Yàlla moo ko nattoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xamante ne mooy bàyyi kawnu bi, jikko yu màgg yi, yi nga xam ne mooy cosaan yeeg banqaas yi, lépp ci moom la jógee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mbëggeelam dikkal na ma balaa may xam mbëggeel. Li waa ji waxoon rek, fa saadafa qalban xaaliyan fa taxakkama. Mu gis ko, mbëggeel gi doy ko, mbëggeel googu di lakk xolam ba pare lakk boobu neex ko. Comme ñi gis ne mbëggeel gi noonu la jaaree, waaye Yàlla jaarale ko ci baayam mi nga xamante ni baay wax na ne ci jeexitalam lay topp. Wax na ne fa xubbi saxiixun thabitun mutawatirun xafawtu abi qaasaahu wa huwa kabiru. Sama mbëggeel ci yenent bi mbëggeel gu wér la, mbëggeel gu sax la, te dafa toftaloo, yaani am na fu mu jógee. Maa ngi ciy roy sama baay mi nga xamante ne mi ngi doon jànkuwanteeg mbëggeel yenent bi, te foofu fekk na dem na ba nekk mag moom Mawlana Alxaaj Abdillahi radiallahu anhu. Moo tax baay radiallahu anhu buñ taxawee wax ne bëggut keneen ku dul yenentu, loolu kenn mënu koo weddi, ndax leneen lu mu bëgg it yenent bi moo tax mu bëgg ko. Leneen lu mu bëgg yenent bi moo tax mu bëgg ko. Fa wallahi ma fi lqalbi xadun li gayrihi fa gayru rasulillahi laysa li taalama. Xol bi keneen ku dul yenentu amu ci cër. Te xoolal, daf lay wax ne bëgg naa nangam, bëgg naa nangam, bëgg naa nangam. Lu tax nga bëgg ko? Mu ne yenent bi moo tax ma bëgg ko. Araani uhibbu al urba walsaxba jumlatan wa alan wa ansaaran li xubbi almuzammili wala siyama alcheykhayni Summa xalifatan yukanna aba amrin wa sinwa almubajjali. Kadalika min xubbihi xubbi li taybatin wa ummi alqura albatxaayi ala kulli manzili. Kadalika min xubbihi xubbi tilawatan maqaali wa xaali xubbu afdali mursali. Kadalika min xubbihi xubbu madixihi wa asmaihi asmaai xayri muammali wa xubbi li ahli llahi ansaari diinihi wa bugdi liman aadaahu fi kulli manzili. Fa lastu uxibu daara cheyan siwaahu wa lastu uaadi gayra aadaai mawili. Mu ne gis naa ne bëgg naa arab yi bëggeel gu jéggi dayoo sax. Lu ko waral? Mu ne bëgg yenent bi moo ko waral. Bëgg naa saxaaba yëpp ba xàjjaluma. Lu ko waral? Mu ne bëgg bi ma bëgg yenent bi. Ñooñu yenent bi, lu tax ma bëgg leen? Yenent bi la. Waa lansaar, lu tax ma bëgg leen? Yenent bi la. Ñaari xalifa yi, sayduna Abubakrin, sayduna Omarin ba sayduna Ali, sayduna Uthman, lu tax ma bëgg leen? Bëgg yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Madinatu rasulillahi bii nga xamante ne heure bu nekk maa ngi nam mu nekk fa, ndax nekk fa mooy teel sama xol bi. Lu tax ma bëgg ko? Mooy bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Makka li ma koy bëgg bëgg, dara waralu ko lu dul bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li may bëgg alquran, di ko jàng, di ñaan Yàlla mu def ko sama karaama, di ko jàng guddeeg bëccëg, bi layliya atluhu bi jahrin wa xufiyatin dawaaman wa mislul yawmi fi daaka layluhu, dara waralu ko lu dul bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Samay wax, samay jëf, lenn rek lay tegtale, mooy bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci bëgg ko laa bëggee di ko tagg ba nga xam ne sama mboolemu wéy dama koo yemale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ataaka muhibbun xaadimun shaacirun lakum ara gayra madxi lhaashimiyi munaqisi uwaxidu rabbi thumma ahwa Muhammadan wa uthni ala alhaadi wa fihi taxassusi nuwaxidu mawlana bi ahmada numinu wa birrusuli walamlaaki wa huwa almuhayminu wa nuxjimu tawran an thanaai nabiyina qusuran wa tawran bilmadaixi nuclinu wa in kuntu lam uxsin madixa Muhammadin usawidu awraqan limadxika uclinu wa in katabu almuddaaxa yowman wa athbatu sumaati akun misla alladina qad axsanu fa yaa fawza Ibrahimu in jaa dikruhu bi zumrati man yusni alayka wa yuxsinu. Mu ne ma li muy bëgg tagg yenent bi ba nga xam ne nee na léppam ci tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko def. Li ko waral mooy bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi kennal Yàlla di tagg yenent bi, te tagg yenent mooy li nga xamante ni man Cheikh Ibrahim loolu mooy sama liggéey. Danaa kennal Yàlla waaye gëm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenn saa yi nga gis ma ma gëj a tagg yenent bi, loolu lottu la, waaye man bu ma sañoon heure bu nekk ci tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laay nekk. Bu ma demee ba mënatuma sax, danaa jël ay kayit ñuulal ko ngir wane sama mbëggeel ci yenent bi, ngir wane sama bëgg-bëgg ci yenent bi. Waaye dara gënta neex bés bu ñëwee ba ñuy compter taggkat yi yenent yi sallallahu alayhi wa sallam, boole ma ci, boole wuñ ko ci rek yem ci, waaye ñoom ñëpp moo leen raw. Ndax fa bayni wa bayna almaadixiina sarabixun, naka la woo ci topp, uurun wa ajbalun, aha, fama jibat li madxiya sarbax sallallahu alayhi wa sallam. Diggante bu yaa moo dox ci digganteem ak ñoom. Comme mu ne bëgg bi kum bëgg rek yonent bi moo tax mu bëgg la. Kum dem ba nga xam ne am na ci yow xolu ñagas, ndax bàyyi du bañ nit, waaye dana taral ci yow ba nga yaakaar ne daf laa bañ ngir bëgg laa xëcc ci yooni dëgg. Li woykat bi waxoon ne fa qasaa liya zajru wa man yaku raximan fal yaqsu axyaanan ala man yarxamu. Yenn saa yi nga taral ci nit, fekk ne yërmande moo tax ngay taral ci moom. Lépp lu ma bëgg yenentu bi la, waaye maa ngi dem bay wax ne sax bugguma leneen lu dul yenentu bi, te du ma noonoo ku dul noonu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jàpp na ne bëgg keneen ku dul yenentu mënta nekk. Feneen sax mu ne bëgg keneen ku dul yenentu loolu wàññeeku la ak caay-caay. Tadakartu wal ashwaaqu walzikaraatu li naxwi rasulillahi walzafaraatu wa fihi garaami thumma wajdi wa lawcati wa umli ilayhi addahra walcabaraatu falam axju an fi lkawni shay'un uxibuhu siwaahu fa waqti fihi wassakaraatu wa hal yata'attaa xubbu gayri Muhammadin fama alshicru illa fihi wannagamaatu fama cashiqa almaaduuna gayra Muhammadin wa ma yacshaqu almaaduuna til xadaraatu. Maa ngi fàttaliku yenentu bi, te fàttaliku géeg cofeel géeg lépp yenentu bi rek moo ko moom, keneen moomu ko. Ba maa ngi wax ne sax yaakaaruma ne am na leneen lu nekk ci àdduna loo xamante ne man Cheikh Ibrahim bëgg naa ko lu dul yenentu, ndax sama waxtu yëpp jox naa ko yenentu. Fa waxti wa saacaati saraftu li dikrihi salaatan wa madxan minhu qad sirtu jaylama fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxaalan muharrama kaman raama maska albadri yowman bi asbuin wa man raama awda al amsi yowman wa aywama.
Waxtoom yëpp, saam yëpp, lépp daf koo soppandiku ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba sax yegg ci foo xamante ne nee na kenn mënu koo dab. Amaana am na ñuy góorgóorlu pour dab ko, waaye li mu leen wax rek mooy mi ngi mel ni ku bëgg a laal jant bi, yéene rek, yéene rek, waaye doo ko laal mukk. Wala démb passé nga ne samedi démb bi faaw mu ñëwaat tamit, yéene rek, du ñëwaat mukk ba mu jeex. Jéem koo dab ci bëgg yonent bi noonu la mel. Bal sax boo bëggee am bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour texee ci, il faut nga roy ci moom, aju ci moom. Wa man yataallaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma yahwa bi chammi ariji mahabbatuhu xuuti wa unsi wa nusrati wa dir'i alladi yabqa biduni furuji. Ku bëgg a aju ci yonent bi ngir ak mbëggeel, il faut mu xeeñcu sama xet. Ndax waxoon na ko ne jaam bii mooy buntu yonent bi, ku jaarul ci moom doo yegg. Ndaw dëgg, bëggeel yonent bi mooy dundam, mooy ba mu jeex. Kon wax na ne falam ahju an fil kawni shay'an uhibbuhu siwaahu. Ndax lu waral loolu, lu ko wane mooy sama waxtu lépp moom laa ko jox. Feneen sax fa xubbu siwal maaxi al amaayatu wal fisqu la wax. Bëgg keneen ku dul yonent bi gumba la, ndax fekkee taar ngay wër, yonent bi moo ko matle. Fekkee tabe ngay wër, yonent bi moo ko matle. Fekkee kawe ngay wër, yonent bi moo ko matle. Fekkee wegu ngay wër, yonent bi moo ko matle. Jamaata wujudan haybatan wa jalala wa absarta min da jamaluka unsun haybatun wa mahabbatun fa anta atammu almursalina kamala wa kulluhumu xaaza almakarima wal ula. Waaye nag góor gi kenn du moom mukk ci àddina, mënta am. Loolu lépp boo koy wër, tabeeg mbaax, kawe, yëkkatiku, na nga em ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu lépp kenn moo ko dajal matee ko, mooy yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lépp muy wax buntu la boo xamante ne dafay dëggal ne moom mbëggeelam ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wér. Kon ñi wax ci ne bu ñu waxee ne Mawlana Cheikh Ibrahim bëggut keneen ku dul yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ dëgg, ndax mbëggeelam ci yonentu bi moo waral mbëggeel bi nga xamante ne am na ko ci keneen ku dul yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne mbëggeel googu nag dafa yaatu, waaye ñun lu ñu ci xettali bañ mun cee wax akas néew mooy ne Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko leeralal boppam, bàyyi lu ko kenn. Ndax boo buggee utal mbëggeel gi tàmbali, moo naan laan taxawal mbëggeel gi commencé na fu ngeen ko fogeewut. Wax nañ léegi ataani hawaahu qabla an arifa al hawa. Te gaa ñi nee nañ fa lawla al xubbu maa urifa al widaadu wa lawla al faqru maa ubida al jawaadu. Bu taxutoon ak ñàkk kenn du jaamu ñi tabe ñi, waaye bu taxutoon ak mbëggeel kenn du xam cofeel mooy lan. Balaa may xam mbëggeel laa bëgg yonent bi. Feneen mu ne ajibtu li sabbin mugrami alqalbi muulaci qaribin min almaxbubi bilbucdi muujaci wa dalika Ibrahimu yahwa Muhammadan wa amru wujudi alkawni gayru muwaqaci. Lu ko ci dal mu ne wala zaala yashku lbayna walxaalu innahu xabibi maci fi lbeyti aw wasta balqaayi. Ndeysaan, mi ngi yéemu ci ngay namm koo xamante ni mi ngi sa biir wàll yi. Loolu doy na waar de. Xam nga yaa ngi jooy gaañi te ñu ngi sa biir bët yi, nga leen di laajte te ñu ngi sa biir wàll. Xanaa loolu jege na de. Qad istasala al mahbubu, sëñ bi moo doy waar. Lu munti xew daal, wa dalika Ibrahimu yahwa Muhammadan wa amru wujudi l kawni gayru muwaqa'i. Am ak kawni gi ci boppam du lu nit xalaatagum. Maa ngi bëgg yonent bi, moo sëñ bi foo nekkoon? Ndax wax na ne innani qabla al baraya xubbuhu shuglul janaani, balaa dara. Kon mbëggeel gi ba mu tàmbalee moo yàgg. Qadaaliya qaadi al xubbi qidman, bu yàgg lool. Mahabata Taha al Hashimi wa qad mada. Waaw, wax nañ ci commencement bi ne nattu la, Yàllaa ko jaarale ci baayam, Yàllaa ko nangam ak nangam, ndax yooyu yëpp mënta ñàkk. Waaye wax na ci lu gën a kawe lool. Bal sax ñun ñoo sob soble di wax, waaye wax nañu bu yàgg ne xaalam ak yonent bi nit mënu cee yegg. Moo tax daal Muhammad al Kabir li mu wax ne faqif ajzan daal dëgg-dëgg waroon nañoo imtisaal. Waaye waxtaan bi pour neexal suñu xol yi la rek ak pour roy ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey noonu nga koy waxee, xanaa kon mbëggeel gi dana jeex, mooy la mukk, ndax munoo wax dëgg-dëgg ne lii mooy sabab bi. Benn waaye waxoon na ne walaysa min sababin lil xubbi aarifuhu, walaysa lil xubbi bayna isnayni tafsiru, lakinahu nisfu naxwa nisfi munjadibun taquudu hada ila hada almaqadiru. Moom daal xamul dëgg-dëgg lan mooy sababu mbëggeel, waaye daal lu munti xew daal mooy sa genn wàll jëm ci genn wàll, bàyyi joxewut genn wàll de, léppam la joxe. Wahabtu lahu kulli jinaanan wa laqlaqa, lépp la joxe. Wa aytamtu awlaadi wa aytamtu ildati fa saara liya almahbubu kulli wa jumlati. Doom yi jirimal naa leen, soxna yi jitimal naa leen, yonent bi mujj maa doonal lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Kon géej la boo xamante ni nit mënu koo dajal, waaye mu nga cee wax lu la neex looy bëggalee sa bopp. Te lii wane ne mbëggeel googu dëgg la, mbëggeel gi lim ko defal moo bëri. Madina lu mu kawee ba ñëpp bëgg ko, xoli jaam yëpp di ko jublu, boo ko laajee fu mu ko jëlee rek mooy si yonent bi. Bi xubbi rasulillahi taalu madinati ala almudni wal amsaari wal xayru yaxdus. Yiw yi fi am yëpp ba nga xam ne ñu bëri ñu ngi fi yëpp ñu leen mën te ndimbal lay am, lu leen ko may xamuñ ne mooy toog ci keppaaru Mawlana Cheikh Ibrahim. Faydu bi lu ci nit ñi di rëj rëj loo yëpp am ñu ko oote ba bàyyi ko, xam nañ ne moomu ko, ndax Maalam Tijaani nee na ñu ko oote woon njëkk moom matuñ sax sëriñ ba koy doon. Laa tara cheykhan siwaahu wa qablu laa faydun yuqaasu bi faydihi, laa faydu yuqaasu bi faydihi daffaaqi. Warisa alxitaama maa alxitaami fa xatmuhu laa xatma yaxtumu xatma da almishraaqi fa bihi yatimu alfatxu thumma bi fatxihi fatxu albilaadi wa saairu alaxlaaqi. Fi mu jëlee loolu faydu bi moo ko laajee mooy la ci yenant bi. Wa minhu ataani l ilm walfaydu walhuda wala wattuqaa waqad fuqta fi l irfaani man kaana yaarifu. Ba raw keneen ku dul man, te li ma ko mayee mi ngi jugee ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ko wa minka rasulallahi naala xilaafatan Abul bashari al asma Abu kulli maxtari wa minka Ibrahima kada wa minka arumu alfawza walfadla waljada ala ragmi anfin min shunatin wa xussadi. Ba mu jeex. Kon yenant bi ba mu ko doonalee lépp la mujjee am lépp, ba nga xamante ne kum may nga am, kum xañ nga xañu. Ndax wax na yenant bi lenn rek laa bëgg fi mu ne, tuwallini al i'taa wal mana, ku ma may nga am, ku ma xañ nga xañu. Ku gën a ñàkk chance nag mooy ku bàyyi xañal boppam. Ku gën a ñàkk chance mooy ku bàyyi xañal boppam. Mbëggeel googu nag bàyyi moo ci waxal boppam lépp, ndax mbëggeel gi lu ne la ko jaral. Fa xubbi li xayri alxalqi ahmada thabitu ala annani fihi yazidun wa thabitu. Wa ma alxusnu illa xusnu wajhi Muhammadin yabitu yunaaji rabbahu wa qaanitu wa inni mada al ayaami shi'ri madixuhu wa fikriya fihi dahra waqtiya saamitu. Fama ladda ayshun duna nayli wisaalihi fa garsu hawa almaaxi bi qalbi naabitu. Alayhi salaatu wa salaamu li tuqdaa lana bilxubbi tilka alfawaidu. Ya rab, sama mbëggeel ci gën ci mbindeef mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu sax la te dafay dolleeku. Man ci moom Yazid la ak Thabit ñaari saxaaba la, waaye loolu tawriya la rek. Lim ci jublu mooy mbëggeel gi moom dafay dolleeku bët bu set, waaye dafay gën a sax bët bu set. Ndax lu tax nga bëgg ko? Ndax bàyyi boo seetloo saa yu la waxee bëgg naa yonent bi rek, dana la tegal ay mandarga yu nekk ci yonent yu jar a bëgg. Waxoon naa keroog ne da nga bëgg nit di ko dégg, di ko dégg, di ko dégg, boo demee ba jàkkaarloog moom mbëggeel gi jeex tàkk, ndax li nga doon dégg fekkoo ko fa. Waaye nit da nga ko bëgg, boo demee ba jàkkaarloog moom mbëggeel gi ci lay gën a yokk, ndax da ngay gis ne ñi ko doon melal sax am na luñ manqué. Waxkat yi ñi nga xam ne wax rek ci lañ nekk, li mu waa ji waxoon: wa ma ziltu xatta qaadani shawqu naxwahu yusaamiruni fi kulli rakbin lahu dikru Wa astakbir al axbaara qabla liqaa'ihi fa lamma altaqayna saggara alxabara alxubru. Waa ji nee na maa ngi toog daal di dégg Oustaz Souley, Oustaz Souley, Oustaz Souley, may daal kii daal faaw ma seeti. Ba ma yeggee daal li ma njëkk a wax mooy ne gaa ñi ndeke li ñu doon wax ci moom ci baax sax dañ koo wàññi. Kooku mooy yonent bi. Moo tax boo demee ba yegg ci moom lu jara bëgg ngay gis ci moom, ndax bàyyi loolu la wax: wa zidtani lima xusta yaa xayral anaami maxaasina. Li nga làq ci ay xeetu kaweeg mbaax moo yokk sama mbëggeel ci yow. Wa xubbiba daatu almustafa wa sifaatuhu bi qalbi wa qalbi qad yusarru bi ma jana. Munu ci dara, Yàlla moo ko ko bëggloo. Comme ni nga xam ne góor ñi noonu lañ bëggee seen doom yi, bëggee seen jabar yi. Nit ku toog mu ne moom bëggul jigéen, bëggul xaalis, bëggul nangam, Yàlla moo ko wéeti, ndax zuyyina linnaasi xubbu shahawaat. Yàlla moo la bëggloo, yow mënoo ci dara de. Moom dañ koo bëggloo. Fa xubbiba men ba wa qalbi qad yusarru bi ma jana. Mbëggeel gi nag moom da cee kontaan, ndax nit yenn saa yi nga bëgg dara ba pare du la neex. Ah man de Yàlla li mën na too ci lii de bu ma si bëggoon ñaan, wala nga bëgg dara boo xam ne boo toogee ci mbooloo mi sax doo ko mën a wax. Waaye bàyyi passé na foofu. Qad istagraqa alhaadi fuaadi wa qad maxaq siwaahu bi qalbi xaalata alsaxqi walmaxaq fa kaana macaashi wa inticaashi bi dikrihi. Waay waay, fa qulu jihaaran anna barhama qad ashaq nahaari ka leyli la anisa siwaahu bi qalbi fa huwa bil Mustafa aliq. Bokk ci bopp. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xol yëpp la jël faar mbëggeel ak keneen ku dul moom. Sama dund, sama mbégte mi ngi amee ci fàttaliku ko, ndax inna lii farxatan bi dikri nabii xubbuhu saara zahiri wa xafiyi ba mu jeex. Mu ne waaye waaye na ñëpp waxandoor ne Barhama bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nahaari ka layli laa anisa siwaahu. Sama guddeeg sama bëccëg aw ma wéttal bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax wama alxusnu illa xusnu wajhi Muhammadin yabiitu yunaaji rabbahu wa qaanitu. Taar mooy taar yonent bi. Wa inni madal ayaami shi'ri madixuhu. Diir ak jamono samay woy mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fikriya fihi dahra waxtiya saamitu. Bu ma noppee tamit bul jàpp ne am na leneen lu may xalaat, ki may xalaat mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sabaani jamaalul Mustafa wa jalaaluhu. Loolu moo ko jàpp jar-jar. Ki la jàpp jar-jar nag ci lim ne rek ci ngay nekk, wala ci lim bëgg nga ne ci ngay nekk. Moo tax mbëggeel woowu ba mu saxee ci xolam bàyyi fa mbëggeelu keneen, mbëggeel yëpp la effacé. Ndax yeneen bàyyi wax na ne uhibbu kada xayra al anaami Muhammadan walam ansahu ma dumtu barran wala baxra lajatu ilayhi minhu jalbi masarrati wa dafci bihi la zayda arju wala amra maxaa xubbuhu xubba siwa inna xubbahu mata yarsaxan fi lqalbi yanfi siwa jahra. Ba tey bëgg naa yonent bi de, musuma koo fàtte, ndax waxoon na ko tadakkartu laa anni nasiitu Muhammadan. Du fàtte ku fàttaliku, waaye fàttaliku koo xamante ne dafay bëgg am bànneex. Tudd bi du tudd bànneex la bi kasrati taslimi wala ukarriru taslima alxabibi taladduda. Dama koy fàttaliku ngir yokk bànneex. Mi ngi mel ni waxkat bi li ma waxoon rek, billahi ya dabiyat alqaa'i qulna lana laylaaya minkunna am laylaaya min albashar. Jeex ci laylaa rek moo tax mu koy tudd di ko tuddaat, ndax yenn saa yi nga bëgg dara boo xam ne nit bu koy tudd di ko tuddaat sax da nga ko ciy sant. Laylaa laylaa gi moo ko ci neex. Bàyyi it alayka alayka bi salaatullahi yow rasulallahi moo ko ci neex. Mu ne li mu ci wax mooy lajatu ilayhi, ki ma wéeru yenentu bi la, minhu jalbi masarrati, li may bégloo fi ma koy jëlee ci yenentu bi la, wa dafi bihi, li may jañ ci li nga xamante ne lu niru lu raglu la ci yenentu bi la. Soxlawuma Zeyd, soxlawuma Amr, ndax waxoon nañ ko ci gannaaw. Ida kaana nasibu siwa almuqafa fa inni la ara lil xadda dahra. Bu dee cër gi keneen ku dul yenentu la, man yaakaar naa du ma mës a am. Waaye xoolal li mu ci teg, maxaa xubbuhu xubba siwa. Mbëggeeli yenentu bi faar na mbëggeeli keneen ku dul moom, ndax inna xubbahu mata yarsaxan fi lqalbi yam fi siwa jahra. Ndax mbëggeel ku mel ni yenentu bi bu saxee ci xol leneen lu dul moom lay effacé, comme yenentu bi fatt na fépp, fees dell ci barabam la def. Maxa xubbu xayri lxalqi xubba siwaahu bi qalbi alladi axyaahu sirru sanaahu. Mbëggeel yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam effacé na mbëggeelu ku dul moom ci sama xol bi nga xamante ne li koy dundal mooy sekkere mbooti kawe moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Comme mbëggeel gi bàyyilut keneen barab, walaw Ummu Kalsuumin walaw kaana Maryama. Dégg nga, fa atharta xubbal Mustafa duna xayrihi, ëffal na mbëggeel yonent bi ci kaw mbëggeel keneen ku dul moom. May nag mbëggeel goog li koy tegtale dafa bëri bëri, julli gi tegtal la ci, ndax waxoon na ne alayhi salaatullahi summa salaamuhu salaati wa taslimi ala alxubbi ayaati. Julli geeg julleeg nuyoo gi may def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tegtal la yuy wane ne luy wane sama mbëggeel ci yow. Te wax ne alayhi salaatu wa salaamu salaatan turaqina ila dikri wal xubbi. Julli ci yonent bi, julli boo xamante ni barke julli gi def ñi égal ñi egg ci dëgg-dëgg tudd Yàlla subhanahu wa taala ak ci dëgg-dëgg bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fama sama saani, dégg nga, ba tey bi kasrati taslimi ala al Mustafa fuxt, comme bëri gu muy bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mandarga la ci mandarga yu wane ne moom Mawlana Cheikh Ibrahim mbëggeelam ci yonent bi lu wér. Ba tey ronqañam yu bëri yi mandarga la ci mandarga yu wane bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga dégg ko mu lay wax ne nga dégg ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne dumuu'i ala alxaddayni kalgarbi mawhinan maa alshaybi wal ajnaasi thamma ruquudu dalilun ala ma qad dahaani wa innahu araaniya xaalun fi lwidaadi shadiidu. Sama ronqañ yi ngeen di gis ci sama kaw lex yi mu mel ni bàgg ndox buy sotteeku ci diggu guddi, ak sama béjjaaw yi nekk sama kaw, magam jëmm di jooy te ñëpp a ngi nelaw, dalilun ala ma qad dahaani, loolu tegtal la ci li ma waar, ndax man li ma gaar ci mbëggeel yonent bi lu doy waar la. Kon ma ne ronqañ yu bëri yi lépp lu muy tegtale rek mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Iddikaaru l ahbaabi balbala baali fa gurubi tahmi li dal balbaali fa ishtiyaaqi ilayhim wa guraabu lbayni agra aljufuuna bitahmaali. Kon ronqañ yooyu di dooteeku mel ni ay baagu ronqañ, ay baagu ndox ak nangam nangam, lépp tegtal la ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ala almustafa almuxtaari zeyn almajaamii garaami wa tahyaami wa seylu madaamii sawa fi suwaydaai widaadu Muhammadin ukaabidu shawqan bayna qawmin hawaaji'i mata intabahat jafni dakartu Muhammadan wa adkuruhu fi xulwati wa majaami'i wa inda sururi wa iktiaabi wa in anam ara annani fi xayihi walmaraabi'i. Sama mbëggeel ci yonent bi laa koy jeexal, sama gëlmande xol ci yonent bi laa koy jeexal. Niki noonu dotteeku ronqañ yi it ci yonent bi rek, kenn mënu maa jooyloo ku dul yonent bi. Di jooy ba yegg ci jooy foo xam ne nag damay toog rek gaa ñi di ma xool, may jéem a téye ronqañ yi. Ida nadaru naxwi ukafkifu admu'i wa in gafalu arsaltu damciya mutlaqa fa qaydun wa itlaaqun li damci kilahuma wa dalika xaalu lxubbi xiina taxarraqa. Gaa ñi buñ ma xoolee ma jéem a fekk ronqañ yi, buñ fàddoo tuuti rek ma sànni ronqañ yi tuur pour wane sama mbëggeel ci yonent bi, tuur ba jeexal. Ndax bakaytu fa afnaytu dumua fa wamal bukaa siwa xaalatin lil qalbi min xurqati shawqi. Jooy yi benn tegtal rek la, mooy wane ni mbëggeel gi di def sama xol bi. Ndax sawa fii suwaydaa yi widaadu Muhammadin, li sax sama xol cofeele yonent bi la. Wa adkuruhu fi xulwati wa majaamii, ci biir nit ñi bu ma wéetee lépp moom laay tudd. Wa inda sururi wa iktiaabi wa in anam ara annani fi xayihi wal marabi. Xaal bu nekk, xaalu njàqare, xaalu mbégte, xaal xaal xaal, lépp kenn laa ciy tudd mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ronqañ yooyu yëpp li muy bëri bëri benn tegtal la, mooy tegtal mbëggeel yonent bi. Te bayti bi ñu wax ne lakal ahdu minni yaa rasul, boo demee ci xasida bi bàyyi loolu la commencé, dumuun ka raqraaqi lujayni tubarhinu. Lan lay wane? Ne ala sidqi shawqi. Toog ba digg guddi di jooy, loolu daal bu amee lu muy wane mooy sama dëggug mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul leneen lu muy tegtale lu dul mbëggeel gu dëggu.
Te mbëggeel googu nag ak jooy yeeg màgget gi, gars yi ñi ngi ma ci xas di ma yedd naa maan lu la jaral lii. Maa ngi leen lii ki ma ko jaral moo yenantu bi, te def ko ci keneen ku dul moom, loolu pertement la. Alayhi salaatu wa salaamu abal kawni wal ajwaadi fanzur li xaaliya yalumuunani ishaaba fawdi wa lam azal asira garaamin lam ubal bi malaamiya fa shaybun wa tahyaamun wa wajdun wa lawatun ala gayri mahbubi tuaddu masaawiya. Sëñ bi sama ma baax. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa bëgg nga xool sama xaal, ndax gaa ñëpp ñi ngi may yedd ba ma demee ba béjaaw, te ba tey laa gën a bëgg. Xam nga ne kooku bëggut lu wàññeeku de, ndax màgget di jooy am tartaru mbëggeel boo ko defee ci keneen ku dul yonent bi daal, mooy loolu daal pertement dëgg la. Ba tey ma ne ci màndarga mbëggeel googu ñàkk nelaw guddi gi. Gis nga nu nelaw neexee, ñu dem Égypte xam nañ ci dara. Oustaz Thiam mi mun na cee jox, mun na cee def ay darsu yu bari ci nelaw ak neexaayam. Bàyyi mu ne bàyyi na nelaw guddi te dara waralu ko lu dul mbëggeel bi am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ariqtu wa naama al axilla wa taalama bi di shawqi yalhu al ishtiyaaqu wa yalcabu. Foog naa guddi, xarit yëpp nelaw nañ, waaye ñi bëgg mbëggeel yàgg na leen a fooye, te guddi rek la leen gën a fooye nag, ndax dem nañ ba suuf sedd, ñëpp nelaw, nga war a toog nag di xalaat. Moo tax bàyyi day sax yenn saa yi sax mu sant guddi gi: jazallahu anni zulmata alleyli wadduja fa fiha yanaalu sabu lil xubbi maxraja. Ariqtu wa naama al aqrabuuna muhayyaman samiri sutuuri fawqa biidi almahaariqi. Foog naa guddi, ñi gën a jege ñëpp, gàdd gi ñëpp nelaw nañ, benn wéetal laa des, mooy tagg yi nga xamante ne maa ngi koy bind ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa naama xalili walmuhibbu muarraqun wa qad tarabu wajdan li dikri azimi. Ñëpp nelaw nañ, waaye man maa ngi eew. Bàyyi lu waral eew gi, lu waral ñàkk nelaw gi? Mu ne mbëggeel bi ma am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba sax ceeneer di daw ba muy dem ba yaakaar ne madinaam gi soppeeku na doon madina rasulillah. Xayaalun sara am xalla taybata kawlaxu chamamtu arij al hashimi fa arrixu. Maa ngi fii toog sama madina di xencu xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te heure bu mu koy def fekk na ñëpp nelaw nañ, moom mi ngi xalaat nu muy def ba am ay buntu ci mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te noonu la ci saxee, wax na ko: ariqtu wa ma bi shawqu jaydaa taflatin xadallaja saaqin fi kamali bahaa'i. Maa ngi foog, waaw, du jong ma boo xamante ne mi ngi taaru rafet, soxlawut sax maquillage pour rafet, ndax am na ñoo xamante ne buñ dóoree seen maquillage yi mel ni weer ndax taar, buñ ko dindee mel ni Abdou Mar. Mu ne ñooñu taxuñ maa ñàkk nelaw. Ki ma teree nelaw mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbëggeel gu ma am ci moom, cofeel gi ma am ci moom, te damaa gis lu jara bëgg ci moom, moo tax ma bëgg ko. Ndax yonent bi, maa ngi lay wax man Cheikh Ibrahim, sama xol munta ëlbatiku dem ci keneen ku dul yow, ndax kóllëre ku mën a matalee kóllëre ni yow amut. Busayri waxoon na ko: fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfa alxalqi bi zimami. Moo tax mu ne: zimaamun wafiyun laa yaxuunu wa yankuthu zimaamaka xayra annaasi fihi sa amkuthu. Ajirni fa inna alqalba dalla bi waxshatin wa lastu ura fi gayri xubbika abxathu fa inna iltifaata alqalbi waqtan li gayrihi cadaabun shadidun lastu ardaahu yaxduthu. Ajirni ajirni ya xabibi fa innani daifun xaqirun fi thanaaka yalbathu. Mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam, sa kóllëre dafa mun a mat, du fecceeku mukk. Moo tax man saxuma ci kóllëre keneen, ci sa kóllëre yow rek laa sax. Maa ngi wax nag ngeel la nag ma dimbale, ndax sama xol bi dafa namm, dafa wéet, daf laa namm, te kenn du ma fekk may lu ñerti mbëggeel ak keneen ku dul yow. Sa mbëggeel rek ci laa nekk, ndax mahabbatuhu quuti, mbëggeel yonent bi mooy dundam, wa unsi mooy wéttalam, wa nusrati mooy ndimbalam ci kawi noonam, wa dir'i alladi yabqa bi duni furuji mooy mbubu komam bi nga xamante ne du musa Du musa am ay xotteeku yoo xamante ne day soxla ñi dàq ko mukk. Ajirni fa inna alqalba dalla bi waxshatin, ndax fa inna iltifata alqalbi waqtan li gayrihi adabun shadidun lastu ardaahu yaxduf. Gestu benn yoon jëm ci bëgg keneen ku dul yow, loolu mbugal la boo xamante ne du ma ko nangul sama bopp mukk. Ajirni ajirni ya xabibi fa innani daifun xaqirun fi thanaaka yalbas. Dimbale ma ngeen la yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ndax man ci tagg la rek ci lay sax, ndax tagg yooyu benn la ci mandarga mbëggeelam bu mu am ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax munu koo bàyyi, ndax tagg yi mooy wane ne moom mbëggeelam ci yonentu mbëggeel bu wér la. Te mbëggeel googu doyu ko lu dul ne dafa bëgg àddina yépp taxaw seede ne moom dafa bëgg yonentu. Ndax wax na ne ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abgadu kufraanan ka naarin talahabu ahabu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamaali sa yuxsabu. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen la damaa bëgg yéen ñëpp ngeen seede ne man Cheikh Ibrahim ko bëgg yonent bi la. Xanaa mi ngi ñuy jàngalal alquran lu alquran wax ne fa in tawallaw fa qulu shahadu bi anna muslimun. Seede leen yéen ñëpp ne man bëgg naa yonent bi, te moom laa gën a bëgg sama baay, moom laa gën a bëgg samay doom, moom laa gën a bëgg sama bopp, sama ñooñ, ak lépp loo xam ne ëllëg danañ ma ko compter rek, loolu yonent bi laa gën a bëgg ci loolu. Yonent bi laa gën a bëgg ci lu nekk, ndax doom yi bu ñëwee sax yonent bi rek lay gis ci ñoom. Xaridi madixu lhaashimiyi wa man alid fanaadihi bil mahmudi xayri l animi falaw balagu alfan wa zaadu fa innama asaamihimu asmaau xayri zaimi Muhammadu muhammadun umdati muhammadun wazari ana tufayliyuhu wabni musammaahu. Kon doom yi sax raaf na leen ci bëgg yonent bi, ndax sama wëy mu ne saa yu jógee rek tagg yonent bi la. Sama doom yi it ku ma jur rek ki ma lay tuddee mooy yonent bi, buñ matoon junne wala ñu ëpp ko tamit benn tur du ma ko passé mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moo ne yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wéeruwaay, mooy ki ma yaakaar, waaye yonentu boobu man maay xaaraan katam, ci ronam laa nekk, te samay doom yëpp ay turandooru yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeel googu nag ci la amalee lim amalee, ci la defee lim defalee. Uhibbu kada xayra al anaami Muhammadan walam ansahu ma dumtu barran wala bahran. Ndax ci mbëggeel googu ci la koy tagg, ndax mbëggeel gi ni ma ko waxee sànq faar na mbëggeel ak kur moom. Maxa xubbul amini mata taqawaa widaadan ma ala bu'dil mazaari yatiiru ilayhi ruuxi kulla waqtin wa asaami kabat bi an sifaari. Dégg nga, bu ma demee ba mënumaa tukki tamit maa ngi xamal ñëpp ne mbëggeel yenent bi ba mu demee ba sax sama xol effacé na mbëggeel ku dul moom. Mbëggeel googu nag comme ni nga ko waxee sànq moo tax mu bëgg li muy bëgg, moo tax mu màggal doomi aadama, moo tax muy màggal mbindeef yi, moo tax muy màggal gàmmu, moo tax mbindeef yëpp mu teg leen fi mu leen teg ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu wax ci mbëggeel gi lu gën a tuuti la rek, waaye fal natruk min baadi da bahrahu rahwa, nekkut loo xamante ne nit mën na koo jeexal, nekkut loo xamante ne nit mën na koo wax ba yem ci, waaye lim ciy am rek mooy Mawlana Cheikh Ibrahim day sant Yàlla ci mbëggeel gi. Chakartu alqadira almalika almutasarrifa ala xubbi mahbubi aljalil alladi istafa. Tatawaftu fi alafaqi walxaalu innani ukaabidu shawqan minhu nawmi taxawafa laqad ashara alxubu alqadimu asirahu wa azaba qalban lam yazal mutaxawifa. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne mooy maaliku, mooy soppandiku nu ko neexee, mi ma nattoo bëgg yenant bi, bëgg yenant bi bi ma defal maa ngi ko ciy sant. Maa ngi wër fu ne, maa ngi windeelu fu ne, waaye dara waralul lool lu dul mbëggeel gu ma am ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeel googu moo tax heure bu nekk muy bëgg dem ci déngale yenant bi sallallahu alayhi wa sallam xissiyan, ngir teew faak ñi nga xamante ne ñooy ñi bëgg ñi, ndax mi ngi ñaan alayhi salatu wa salaamu fa taqrubu minni aamahu arafatu wa yaxlu sharabi min arisin wa ruumatin wa tadnu lana al anwaaru walthamaratu fa aati baqian mawhinan wa iqamati lada xarami almaaxi fati qurbaatu unaajihi ya xayra al anaami fa innani asiru garamin matlabi laxadaatu. Maa ngi ñaan ren Arafat jege ma, man naan ci teeni yenantu yi nga xamante ne ñu ngi ci Madina Munawara, ci Aris, biiru Aris, ruumata, wa tadnu lana anwaaru wa thamaraatu, dégg nga, leer yi jege ñu, li nga xamante ne mooy meññet yi sallallahu alayhi wa sallam jege na.
Ma dikkal Baqiya ziyaara ñi fa nekk nga xamante ne ñoo doon dimbale yenantu bi. Loolu lépp ma def ko, te loolu lépp ay buntu la yoo xamante ne buntu jege Yàlla la subhanahu wa taala. Ba koy oo moom yenantu bi di ko wax ne ko fa inni asiru garaamin, li ma takk jar-jar mooy mbëggeel gi ma am ci yow. Lenn laa bëgg nag mooy nga gestu xool ma rek. Te waxoon na ne ida iltafata alhaadi ilayya fa innahu yugatti zalaami nuuruhu walxaqaiqu wa yasmau minni dikrahu wa madixahu yufaaxiru bi fi l anbiya wa yucaaniqu. Ba mu jeex, bu yenent bi tourné, moom léppam lu doon lëndam te lëndam newut ci moom mukk dafay effacé wu, leeri kenn ki muy des mooy leeru mawlana rasulillahi nga xamante ni mooy leeru Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne mbëggeel googu daal géej la goo xamante ne amul tefes, da ngay xuus rek ba doyal, nga xam ne li nga ci def noonu loolu nga ci mën, waaye kenn kenn mënu koo jeexal, ndax mbëggeel gi musta dëñ di ànd ak moom. Yusaaxibu ni xubbu nabiyi wa ansiju madaihahu wa nafsu minni tabhaju. Lii ànd ak man Cheikh Ibrahim mooy mbëggeel yenentu bi. Maa ngi nos ay woy ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, nga fekk ne ni muy nosee, yenn saa yi muy wax maqaama yenentu bi, yenn saa yi muy wax leeru yenentu gi, yenn saa yi muy wax li Yàlla may yenentu bi ci kaw arab yi mbokkam yi, fasaasa jami al urbi wal ujmi kullihim. Dégg nga, yenn saa yi nga gis ko muy wax màggaayam bi, jalilan jalilan munfiqan mutawaadian walam yaku faddan la walaysa bi walam yaku faddan la walaysa bi zalimi. Mbëggeel goog, géej goog, géej ji tagg yenentu boobu mooy géej gi nga xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahim li mu bëgg yëpp ci la ko amee. Ndax wax na ne fa inna madixi lil amini tariqatun li idraaki faydin duunahu kulla saabiqi, fa inna rasula Allahi wa huwa musaacidi muxiitun bi sirri llahi rabbi alxalaa'iqi wa min baxrihi lissaxbi amsaytu gaarifan ala wifqi ma yarjuuna bi fadli xaaliqi. Di wax ne moom Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ne tagg yi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoon la ngir yegg ci am faydu boo xamante ne ñi jiitu woon lottu nañ wala si yegg si, ndax mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent bi mooy ndimbalam. Yonent bi nga xamante ne mbootu Yàlla yëpp moom lamboo na ko, te ci géejam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si lay tànqalee ay saxaabaam ñii naan ba nga xamante ni gën nañoo màndi keneen ku dul ñoom. Te mbëggeel googu mu am ci yonent bi moo waral lii yëpp, moo waral mbaax yëpp, te taalibe yëpp ci la leen fegalee coono, ci la leen jegalee Yàlla. Tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridi alwasli bilxaqi lilxaqi. Boo ko toppee loolu lépp fu mu ko jëlee, mu ngi ko jëlee ci yenantu bi, ndax yenantu bi moo doonoon léppam. Wax na kafaytu sihaabi fi tariqi anaa wa kulluhumu biljadbi naala munaa wa lam yakun lil aqtaabi qabliya mislama lida alabdi min faydin yaruuqu thanaa wa ashkuru rabbi laysa sirriya aaqiran fa asgaru atbaa'i uniila fanaa wa dalika min xubbi rasuli wa sirrihi bisardi lahu alamdaaxa xussu liwaa fa iksiiru hada alabdi xubbu Muhammadin wa kanziya an uthni alayhi thanaa wa dalika jayshi wa huwa dirci wa migfari wa in massani daaun ajidhu dawaa wa daa taacati dahri wa sawmi wa xajjati wa fiihi salaati minhu niltu ginaa wa dalika xarthi wa huwa bayci wa tharwati wa akli wa shurbi minhu niltu riwaa falam arju maxluqan siwa albadri sayyidi Muhammadin ilhaadi munili riwaa. Ba mu jeex mi wax ne samay taalibe fegal naa leen coono ci yoon wi. Ñoom ñëpp am nañ seen bëgg-bëgg ci jëzbu, ndax mooy buntu maarifa. Li ma am ci samay taalibe, ñi ma jiitu woon ci ay aqtaab, lu ñuy ponkal ponkal yëpp amuñ ko. Moo tax waxoon na ko biha ne ci mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke julli goo xamante ni taalibeem bu ndaw dana raw ay aqtaab. Di wax ne fa lam yakun lil aqtaabi qabliya misla ma lidal abdi min faydin yaruqu sanaa. Li ma am ci faydu, xutbu yi ma jiitu amuñ ko. Maa ngi sant Yàlla ci loolu, ndax sama mbóot jërmeelut, mi ngi wéy bët bu set, fulaan di ko jël di jox àllaan ba mu jeex, ku nekk di ci nand, di ci màndi, di xam, di xamle. Te loolu mi boo ko laajee foo ko jëlee, mooy la maa ngi ko jëlee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci mbootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi sardi lahu l amdaaxa xustu liwaa.
Tagg yi ma koy tagg ci laa téye drapeau bi, te woon ko téye ba tey mës ta daanu, te du mës a daanu, te ku ci téye cat rek ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim ci nga ko téye. Te mbëggeel googu nee na mooy léppam. Fa iksiru hada al abdi xubbu muhammadi. Sama iksir bi nga xamante ne bu ma fi fekkoon léegi përëm def ko muy or, ci yonent bi laa ko jëlee. Sama ndaxañteef nag mooy may tagg yonent bi rek bañ a taxaw, ndax tagg yooyu mooy sama saafara. Wa inna shifaa'i fi siqaami wala garwa madixu xabibillahi man laa lahu sharwa. Feebar gi lum tar-tar, li koy saafara mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa dalika jayshi, sama lalu xare mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax gaañ yi bu ñu songee mu ne ñoom ñëpp danaa leen rey, te samay tagg rek laa leen reyee. Kenn du gis lalu xare buy daw te fekk na lalu xare yi ñooy tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waxoon naa sànq ki ko songoon lu mu wax: racha lil xaqi sihaaman waylahu kayfa yubaali. Feneen mu ne: wa ahlik aduwi axzihi wamxu dikrahu amithu sarian baada an sitruhu hutik tuxaaribu maddaaxa rasuli xadimahu la amri laka alwaylaatu waylu alladi maak. Toskare ñeel na la yow ak ñi nga ànd ak yëpp ci xeex ma, ndax man may taggkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may fayul. Ku ma jublu olime ma rek yonent bi rey la. Sumu taaha lil aadi naalahu azbal manaali. Kon wa dalika jayshi wa huwa dir'i. Moo tax gars yi luñ songu-songu duñ yegsi ci man. Wax na ko: adamtu alladi qad assasuhu wa innani bi sirri almuqaffa laa yuhaddu binaayi. Li ma tabax ba mu ne fang kenn mënu koo daane, te daaneel naa ñëpp liñ fi tabaxoon moo fi desal. Ndax afalat nujumu hudan fa ma min muhtadin illa bi hadin min abi isxaaqi. Maalam Tijaani nee na jant yi doon bidiw yi doon leeralal gaañ yi ñoom ñëpp suux nañ. Ku bëgg a juuf fi mu ne daal na nga jàpp ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Wa dalika jayshi wa huwa dir'i wa mighfari wa in massani daaun ajidhu dawaa. Feebar bu ma laal songoñ danaa fekk ne tagg yonent bi saafara la ngir lool. Ndax shifaa'i wa ayaadi salaati musalliman ala sayyidi rusuli almuazzami fi lwara. Samay feet ak samay saafara jàngoro mooy tagg julli gi may julli ci yonent bi ak tagg yi ma koy tagg. Te mooy sama taa, mooy samay julli, mooy samay or, mooy samay nangam, waaye mooy sama njaay, mooy sama jënd, mooy sama alal dëgg-dëgg bi ma amee. Te loolu lépp maa ngi ko amee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax falam arju maxluqan siwa albadri sayyidi. Ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxlawuma ko, yaakaaruma ko, du fii du fële. Ndax keneen ku dul moom rek li nga ko yaakaaree mënu ci dara. Du fii du fële. Fii leer na. Alaxira tamit koo yaakaar ku dul yonent bi rek boo demee mooy la demal ci yonent bi, ndax moom mënu ci dara. Moo tax bàyyi mu ne ko: mata qumta wasta al anbiyaai mushaffaan hunalika ashdu bithana wa ulawixu. Ndax ki ma yaakaar dafa maye ñëpp, ñëpp am te mi ngi desal. Te loolu la ko wax: wahabta walam taxsha iftiqaaran wa faaqatan fama samaxat nafsun bima anta tasmaxu fa kam cakarin kam min qanaatira marratan wahabta ila alaadaai walkullu yafraxu fa fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin ila kulli aqsa annaasi juuduka yutraxu fahab li amaanan ya rasulu wa asqini min alxawdi ka'san laa uraa awdu akdaxu wa daa bacda taamirin ala nahji ahmadin wa asxaabihi allaina qaadu wa aslaxu wa sitrin jamilin summa afwin wa rifatin wa fawzin wa ridwanin min alxuldi amlaxu wa ruyati rabbil alamin bi daarihi mazizan alxusna fa diinuka anjaxu wala aflaxu. Maye nga te ragaloo ñàkk. Li sa bakkan bi mën beneen bakkan mënu ko. Li ma bëgg mooy nga may ma kóolute. Am na ko wala amu ko ba mu mat. Ndax wax na ne innani tuula xayaati rabbu amnin wa amaani. Kenn musu koo lor, kenn mus a yegg ci moom. Yasumuuna dayman lil xadimi wa innani tatarrastu bil muxtaari qabla rimaayi. Aaroona yonent bi bu yàgg, moo tax kenn laalu ko. Kon fa hab li amaanan bi dëggu na. Yaa rasul wa asqini min al xawdi, nandal ma ci sa géej gi booy nandale ci xawdu, kenn du ma gis gannaaw loolu ma mar. Waaye nag ma yi may ñaan yëpp ndax xam ne ne yooyu du dëgg lu du ne alaxira taxaw na. Mu ne wa daa baada taamirin ala nahji ahmadin, gannaaw gudd fan lool ci topp yonent bi nag ak topp yooni saxaabaam ñi nga xamante ni womat nañ nit ñi jëmale leen ci mbaax ak ci jubal ak ci kawe.
Sutura bu mag, njégal, yëkkatiku, yooyu yëpp Yàlla dëggal na ko. Moo tax yii yëpp comme am na ci àddina, buñ demee ba alaaxira it ñëpp wax ne yow rek yaa mun a rambu, boo jugee bay rambu gaañi bul ma fàtte. Mata qumta wastal anbiyaai mushaffaan hunaalika ashdu bithana wa ulawixu. Ma ne lii tàggatoo la rek, waaye bàyyi moo rambu na gaañi bu yàgg. Ndax wa man yuhibbuni fi jannati alxuldi xalaftu yaminan siwa ascadin wal aksu fi xaali bugdiya fa tawran xayaatun taaratan aynu qaatili. Kon ñi nekk ci noflaay moo leen ci yóbbu, ñi nekk ci feneen fi moo leen fa yóbbu. Kon mun nañ koo jàppee xeeti tàggatoo, mun nañ koo jàppee xeetu nangu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla wax ne inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara, mi ngi continuer di wax astaghfirullah, inni la astaghfirullah fi lyawmi 70 marra. Nga xam ne jaam bi tamit nangu njaameel war na ci moom. Loolu rek moo waral mata qumta wasal anbiyaai mushafaan hunaalika ashdu bithana wa ulawixu. Falaa lay gën a taggee nag. Xam nga lu ma bëgg foofu? Hunaka tadakkar yaa naka yaa rasul yaa shafiu. Jërëjëf Oustaz Souley. Hunaka tadakkar yaa shafiu muqassiran asira garamin fiika yashdu wa yamdaxu. Ndax bés boobu ñëpp lottu nañ, ku mën mooy Yonent bi. Yàlla ne ko hunaalika xaral Mustafa saajidan liman lahu al amru id yuthni bi xayri sanaa'i fa qaala lahu sal tu'ta washfa wa anqidan fa innaka maqbulun wa ahlu ataa'i fa qumta maqaaman qad taxaasara duunahu akaabir rusuli hum nujumu samaa'i. Yàlla nañu Yonent bi doonal loolu. Yàlla na mbëggeel Mawlana Cheikh Ibrahim ci Yonent bi def jeexital ci ñun ñëpp, ñi bëgg Yonent bi ba nga xam ne luy tegtale suñ bëggeel ci Yonent bi mooy suñuy jëf, mooy suñuy topp sunna, mooy suñuy bëgg jaami comme ni leen Mawlana Cheikh Ibrahim bëggee woon. Yàlla nañu Yàlla may yokkute faw bañ a wàññeeku. Yàlla jeexital mbëggeel googu ak barke gàmmu gi, barke yi ci rot bu gàmmu gi demee tamit, Yàlla na barke googu des ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ci amee yokkute faw bañ a wàññeeku, texe, yëkkatiku, kawe. Lépp lu ñuy ragal wala loo xam ne buñ ko xamoon ragal ko, Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu. Lépp lu ñuy yóotu ci lu baax, Yàlla nañ ko Yàlla may ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di delluwaat di gërëm Oustaz Youssouf ci yaakaar wi. Waxoon naa leen ci commencement bi damaa jaxasoo, moo tax faaw ma jaxase, waaye ñi ngi sant Yàlla. Lu ci baax loolu xéewal Yàlla la rek, liñ ci réeree Yàlla nañ ko Yàlla xamal. Di nuyu sëriñ bi Cheikh Mouhamed Nazir ibn al Imam Hassan, nga xam ne maamam jël na wàllu rëy ci tagg yi, ñëwit barke boobu jël nañ ci lu yaatu. Ndax maamam waxoon na ne ci xaq beneen maamam ne fa hab li wahab abdal maliki muraadahu lada xadrati rabbi almaliki wala tuxzi wa kun xisnahu amma yaxaafu wa kun lahu kada libnihi mashhudu min gayri ma maysi kada bintuhu Balqisa taxya karimatan bi awlaadiha min duni xadshin wala waxzi. Ñaan yu kawe yooyu yëpp ci maamam la ko bàyyi ñaan. Waxaat feneen fa hab lii wahab abdal maliki muraadahu bila sababin illa sudura qadaayi. Te Yàlla du may Abdul Malik ñëw ba ci ñii mu dagg ko, mayaat ko ci wàllu Seydi Ali. Ndax Baye wax na ne xamaa an duyuuri kulla dankin wa fitnatin wa zaxzaxa anha kulla baagin wa fasiqi wa saaqa rijal alxayri id yaqsudunaha wa alhama sahbi dawqa kulli raqaiqi aliyun xadimi xaazinu sirri kaatibi bi tazyini madxi qad ala kulli faiqi. Ma ne loolu ñoom jël nañ ci wàllu wu mag, rawatina nag suñu soppe Mawlana al Imam Hasan lim jël ci loolu kenn xamul nu mu toll. Li waxoon naa fi ci première at bu ñu def fii gàmmu gi, ma ne baatinu Mawlana Cheikh Ibrahim, Imam Hasan dafa ko doon doxee ñu koy gis. Te ndono googu mi ngi dox ci njaboot gi. Ñun ñëpp Yàlla nañu ci Yàlla may cër wu lëw, Yàlla may leen ci ñoom it cër wu lëw ba nga xam ne fu seen bàyyi nekkoon ci mbaax dañuy continuer di ci nekk, ci tabeem ga, ci màndu ga, ci xam-xam ga, ci kawe yi nga xamante ni kenn mënu koo dajal. Jotaay bi Yàlla bu mu nekk suñu jotaay bu mujj. Yàlla nañu Yàlla dolli, may ñu xam-xam, may ñu yëkkatiku, may ñu njub ci xam-xam ak toppi njubi xam-xam ak topp Mawlana Cheikh Ibrahim dëgg dëgg topp ba nga xam ne daf ñuy boole ci ndawam yi nga xamante ni moom lay puukarewoo. Fa talqa budur al asri min kulli majidin. Ñi bokk ci ndaw yooyu nga xamante ne ci ñooñu la doon wax ci xàq loolu.
يا رب بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات. ثبت قلوبنا على الإيمان ولتهدنا لعمل الإحسان. انظر إلينا وانصرنا الدين. أد حقوقنا وأد الدين. وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة. واجز لكل من إلينا أحسنا وجازهم أن الجزاء الأحسن. المصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قد حبي بالكوثر. عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما.